Ñu ngi leen di ziyaar yéen ñëpp, di leen bëggee, di leen jox seen wàccuwaay, di ñaanal ñëpp jàmm, di wax ñu partager ko mu yaatu. Ñu ngi leen di ziyaar yéen ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm, di wax Yàlla nañ Yàlla defal jàmm, defal ñu tawféex, sutura ak xéewal yu yaatoo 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 yaatu, macha Allah. Ziyaar nañ leen yéen ñëpp, rafetlu seen taxawaay ci combat yi nga xam ni ñu ngi koy mane, macha Allah, ñun ñoo ko bokk. Di leen wax ni combat yi étape par étape la rek, lu ci nekk bu nekkee mbooloo rek song ko rek dinañ ko daan. Ñu koy def noonu, bu yàggee lépp lu bëgg suñ réew mi ci kàttanu Yàlla, Yàlla dinañu ko baaxee, te nin ci war a sonneek coono yeeg yooyu yëpp du ci am. Kon ñu ngi nuyu ñëpp, di leen ziyaar lu baree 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 bare, di wax ku dugg rek nga ñu ngi lay ñaan nga partagé ko. Ñu def benn live bu gàtt, gëj nañ fi nag, mais du dara, parfois activité yi la rek. Te it ñu ngi ci chaque jour, parce que it buñ amul léeg-léeg jot di génn di def live sax, kuñ gis ngay live te mënuñoo am jotu seetaan ko, dinañ ko partager nit ñi ñu seetaan ko. Kon ñu ngi leen di ziyaar lu baree baree bari, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax ni combat bi ñun sénégalais yépp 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 ñoo ko bokk. Képp koo xam ne dem nga ba gis sa bopp sax di taal sa écran di live di wax li la metti ci réew mi wala fi nga bokk fépp, moo xam ci communauté bu mën a doon, am loo xam ne jàpp nga ni lii ki ko fi sanc bàyyiw ko fi, nii ñuy doxaleek taalibe yi jëkkul, jaaduwul, nga am ci xalaat génn di ko wax, yooyu yépp ci combat bi la bokk. Waaw, parce que tey li gën a nëxal xel yi, li gën a nëxal xel yi ba sénégalais yi tey jii nii maanaam woote nit ñi gënal leen woote Yàlla, loolu lépp xel bopp nit ñi, yuuru nit ñi, avant ñu ciy dugal Yàlla dañ ciy dugal nit, te loolu moo jaaduwul. Ñu ngi leen di ziyaar yéen ñëppoo ñëppoo ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax ni ñun xeex rek, Sénégal rek, waaw, àq ak yelleef lañuy xeex. Sénégal li nga xam ne bëgg nañ ko ñu defal ñu ko fa. Di ziyaar ñépp nag, di kontaan ci ànd sàmm jikko yi, mën naa ne di kontaan cax ci sénégalais yi nga xam ne pare nan joxe seen bakken ngir góor jigéen du am ci réew mi, pare nan ngir joxe seen bakken ngir sunu pétrole bi ci réew mi, sunu phosphate bi, sunu zircon bi, sunu marbre bi, sunu calcaire bi, sunu uranium bi, sunu suuf si nga xam ne tey mooy defari vitre ak yooyu noonu yépp, ñun sénégalais yi taxaw nañ pour sunu àq ak sunu yelleef googu ñu dund ci. Loolu nag sant Yàlla gu wér a wér la. Ñun sénégalais yi nag pare nan pour sunu njiit yi nga xam ne am nañ leen, moo xam ay imam lan wala ay homme de valeur lan, dootuñu nangu benn président, benn politicien jaar fi di ci régler say règlement de compte yoo xam ne tey ñuy tenir discours yoo xam ne arrangé wu la sa diggante occidentaux yi. Loolu ñun jama fu fii kenn dootu fi néewal nit doole. Ñuy kontaan ci sénégalais yéppoo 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 yépp ci seen taxawaay, kilifa ya nga xam ne mënuñu faa teew yónnee fa te xam ne mbir mi seenu mbir la, ndaw ña fa toogoon di ko xeex, ñooñu ñépp tey jii seeni ndaw lan. Kon ñu ngi jaajëfal ñéppoo ñépp, di wax sénégalais yi am na bis bu am solo bu nekk ci sunu kanam, muy la 28 bii ñu jëm. La 28 bii képp koo xam ne génnoon nga fee taxaw naan góor jigéen du fi am, na nga xam ne loolu ñi ko xutba taxaw ci minbaru jàkka yi di ko fa xutba, di ko fa wax, di yëkkati seen baat ci kaw, am na ci kenn koo xam ni gaayaan ci yoo xam ne tey jii nii ñun ànduñu ci te dañoo war a mën a wane suñu bopp, muy imam Alioune Badara Ndao. Ñuy wax fépp imam bu bépp fépp ci Sénégal fu waay ab imam nekk tey jii nii, maanaam te nga xam ne tey jii nii yow àndoog lobby franc-maçon ni sa lobby franc-maçon yi, lobby góor jigéen LGBT yii fi nekk, na nga jug jox soutien imam Alioune Badara Ndao, wan ko sa solidarité ci li nga xam ne Yàlla moom la ñu digal. Wastasimoo bi hamdillahi jamihan wala tafarraxoo. Kon yéen imaam yi nga xam ne yéenay taxaw di xutba nit ñi pour ñu baax, pour ñu jub, pour ñu ànd, yéen imaam yooyu nekk leen benn. Bis bu ngeen nekkee benn, sàppe si taxaw ci seen ginnaaw, ñépp dinañ takku ànd ak yéen. Fii réew mi jaay doole daf fee jeex. Sénégal nappaate gi ak yëfi tappale yi ñuy def, loo xam ne tey jii Serigne Touba bàyyi ko fi, Alaaji Malick bàyyi ko fi, Serigne si di ci napp nit ñi, di leen ci nax, loolu léppay jeex parce que askan wi dañoo yeewu grâce Mark Zuckerberg.
Mi ngi marque suukar bekk sax ñun la ñuy wax, parce que mooy suukar sunu café. Waaw, buñ koy naan di bëgg, ndax li nekk sunu xol yi ñu ngi koy génne. Li nga xam ne tey noot na sunuy maam, noot sunuy baay, loolu tey duñu tënk. Ñu ngi leen di ziyaar yéen ñëppoo ñëpp, di rafetlu seen taxawaay, di leen wax ni fin ko jàpp foofu la. Tey nag dama gis loo xam ne dama ci wala alerter. Ñi ma ci alerter mooy yéen ñii di ma seetaan ak kilifa yi nga xam ne tey ñenn ci ñi koy seetaan dinañ leen ko jottali. Am na ci communauté boo xam ni muy communauté Layène, kii di ree xam naa dañu booy Malika moom, parce que dafa am loo xam ne ñun duñ ko seetaan, te ay sénégalais lan, bokk ci réew mi nag, bokk ci réew mi. Tey buñ demee tey ba woote Serigne Touba bii dëgër ci réew mi, sunuy maama ko porté. Woote Alaaji Malick bii buñ demee ba naasiril xàq jii di jolli ci réew mi, sunu maam yee ko porté. Baay Laay mooy yaa Rasuulu Laay, buñ demee ba mu jolli ci réew mi, sunu maam yee ko porté. Waaw, seexal islaama dem Nigéria tasaare ko, tuubloo leen, def leen ay jullit, dugal leen ci faydu bi. Loola lépp bu demee sunuy maam a ko porté. Kon sunuy maam loola ñu nekkoon, ñun nan ci nekk. Bépp sëtu Serigne Touba wala sëtu Seydi Hadji Malick, sëtu maam Limaamu Laay, sëtu Bukunta, sëtu Sëñ Gab mais ma yar sax, ku fi nekk di dëngal dañ lay jubbanti, xamal ne sa maam sa baay nekkutoon ci lii. Looloo ñu tax di wax. Communauté Layène, jug leen ci seen bopp. Wax naa leen ko fii, waxaat leen ko fii. Man nag li may wax xalifa bi laa koy wax, xalifa général de Layène muy Mamadou Makhtar Laye, Doudou Makhtar, ñu ngi lay wax ni bum la bett nga xëy tey jii nii, maanaam ñii fi nekk nekk ci sa ginnaaw, moo xam say rakk ak say doom ak say jarbaat ak ñëpp di daggante ay kurpañ ci tànt yeeg ci mbedd Yoof yi. Bum la bett, bum la bett nga romb ñu dóor la aw xeer. Bum la bett de, lu leer laa la wax, parce que lii raam ci ñag bi la jëm. Te bi nga fi toogee ba léegi kenn gisul nga yëkkati sa kàddu. Te tey jii Laayeen yi war nañoo xam yow ñan ñooy sa staff, ñan ñoo lay waxal, ñan ñooy sa, kan mooy sa porte parole, kan mooy sa tànk, kan mooy sa ndejoor, kan mooy sa càmmoñ. Laayeen yi war nañ koo xam, parce que réeroo moo ngi am. Te yàgg na maa taxaw fii ni leen Seydina Laay bëy ab yéefar la, gëmu la tey, gëmu la ëllëg. Sa xilaaf ak maam ji nga toog nanguwu ko, nanguwu ko de. Moom nag nanguwul li Yàlla dogal. Li ma doon wax sama benn mbokkub taalibe boo xam ne ndeysaan surtout ma ñaaw si la ñuy waxtaan ay Macky Sall, ma ne ko Macky Sall Yàlla tegu ko fi. Macky Sall ñun ñii ñoo ko fi teg, ñoo jël ci budget réew mi defar ay carte d'identité, ñu dem ci urne yi, ay niti nit ñëw ni dañoo bëgg a jongante yor réew mi, ñu dem voter, Macky Sall gagné. Macky Sall Yàlla tegu ko fi, ñun ñii ñoo ko fi teg. Ku ci mel ni sëñ Muntaxa Mbàkke Yàllaa ko fi teg, Mbay Si Mansour Yàllaa ko fi teg, Duudu Maxtaar mi Yàllaa ko fi teg. Parce que li tax Yàlla teg leen fi, ña fi toogoon ba tax ñu naan leen yéen a Yàllaa yónni malaakal mawti mu jële leen fi, ñu ni kii fi topp toog fi. Ñii bu ne Yàllaa leen fi teg nangu nan ko. Amul benn politicien bu fi Yàlla teg. Sëy naa laay nangul la Yàlla dogal sa gémmiñ gu rëy gii di mel ni jinaxi bajo, kenn faalewu la. Laayeen yi dégluwun la tey, dégluwun la ëllëg. Maa ngi ñëw ci yow.
Dafa am loo xamante ni
Du ma fenal kenn. Xool leen bëy.
Dafa am lu fi Bàyyi woon toog ci.
Déglu leen bëy.
Defe naa ni fii liggéey ngi ni xam na li may wax. Bi Sëriñ Ablaye jëkk toogee, fan laa jëkk ñëw du Yoof, fii ci jàkka ji, imaam lay ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñu wax fi ay wax, gaa yi dindi wax ji, ma lànk amul. Waaw, dañ fay wax ay wax, jamono war fee dox. Man kenn du ma gas ak suul. Ablaye Jaw dina fi ne nga ni di nga tëb sëy naa jëf dàngam doo dem. Looloo indi affaire bi. Kon lanu war a mën a jëmaat ci kanam, fexe ci ay mbir di ci concerté wu nag di dem. Defuñu ko, dañuy wër ndomb rek, ñuy coow rek. Looloo fi ne. Kon ab ànd naka dëgg di lal, naka dëgg di lal, naka dëgg di lal. Àndu circonstance baaxul.
Kii dafa dof. Li tax mu dof mooy communauté Layène yéen lay waxal, ñaata at Seydina Laye mu ngi ci kanam, Yor communication organisation bi. Lan lan fi taxawal? Lan lan fi taxawal loo xam ne moom ay idéem la mook ñi mu àndal? Amul. Ban caabi leen fi mës a jébbale ak seen wax ju rëy ji? Amul, amul. Li fi waajuram toog lépp lépp 20 at ci ak xilaafa, ñoom ñii lan lan jàppalee seen waajur? Lan lan ko jàppalee? Lan lan ko jàppalee loo xam ne tey commune, waxuma la communauté Layène, mais communauté Dakar bi nga xam ne tey jii communauté Layène seen base foofu la nekk, comme ni naan Touba ak Tiwaawan ak Njaasaan ak Kaolack, Layène jii ci Yoof, yéen lan ngeen def loo xam ne maanaam population Dakar gis nañ ci seen bopp? Tous defu leen ko fi. Loolu mooy dëgg. Mu neex leen defu leen fi tous, mu naqari leen tous defu leen ko fi. Léegi nag li leen dese, yéen kilifa yi ñu topp ci seen ginnaaw, ngeen bëgg fee nekk di rayante, du am fii. Du ngeen fi rayante ngir ay appel, du ngeen fi rayante ngir ay ngejj ga, du ngeen fi rayante ngir xuntuma, du ngeen fi rayante ngir ngejj ga. Parce que yii yépp ngeen nekk fii ginnaaw ba seen maam ñëwee taxaw ko jëmmal ko. Li ci des tey jii nii maanaam ñu indi ay projet yoo xam ne tey jii nii maanaam société bi dañ ciy gis seen bopp, surtout ndaw ñi. Defu leen ko. Heure bi xale yi di jàng, année scolaire bi, compo yeeg examen yi, ngeen nekk fii di concentré xale yi ci loo xam ne amul benn njariñ. Sëy naa laa yow ku ñàkk jom nga. Waaw, mais nag na fi sa baay nekke woon, nit ñi di wax ngay dajji. Tey noonu nga fi nekkee di wax ñuy dajji say wax, na leer ci yow, kenn àndut ak yow parce que ab doomu xaraam nga.
Dafa am loo xamante ni pour mu war a mën a sampu, dafa am lu fi ay mag bàyyi woon toog ci.
Déglu leen ko de.
Fii tigée ngi ni xam na li may wax. Bi Sëriñ Ablaye jëkk toogee, fan laa jëkk ñëw? Du Yoof, fii ci jàkka ji, imaam lay ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñu wax fi ay wax, gaa yi dindi wax ji, ma lànk. Amul. Waaw, dañ fay wax ay wax, jamono war fee dox. Man kenn du ma gas ak suul. Ablaye Thiaw dina fi ne nga ni di nga tëb sëy naa jëf dàngam doo dem. Looloo indi affaire bi. Kon lanu
Dégg ngeen li mu wax de, mu ni sëñ Ablaye dina fi nekk ñuy tëb Seyna Laay di xooli keneen ngir lan? Nee na moom mooy taawu baayam. Mais sa baay boobu toogoon fi xalifa ba mu nekk taawam ba lépp lu ñuy wax yow mënuñu la cee ñàkk a bañ a boole. Seyna Laay, sa baay boobu nekkatu fi, mu ngi barsàq. Xam nga fi mu ne yow lu la warloog sa baay warloo la ak communauté Layène, ngay wàcceel sa baay ay kaamil. Yaa ngi dégg li ma la di ñaanal sa yaay di ko wàcceel ay kaamil, fexe jubóog communauté Layène bi te dem miraas sa baay. Foofu la la Laayeen yiy xaar. Xaaruñu la nga ubbi sa gémmiñ gu réy gii ni jinaxi dàmba di tërërër yi. Xaaruñu la foofu de. Lii ngay def kenn santu la ko, lii ngay wax kenn waxloowu la ko, kenn àndu ceeg yow nag. Lu leer lan la wax fii, sa baay toogatu fi, sa baay Duudu Maxtaar moo fi toog. Lu leer nag lan la wax.